Seen marque téléphone yi di Mi One ak établissement waa kër Serigne Fallou mi leen indil garabu yoo Dragon ak frotté Dragon ñoo leen ni may seen émission Xalaas.
Xam naa ni suñu partenaires yi, kii wuti partenaires yi ak di leen indi baas, war nañoo wutal lu ñu naan, moo xam lu tàng rek, moo xam muy meew wala muy ay xeeti café ba ci ay xeeti ay café Touba wala tee ay suukar ak yooyu yëpp mën nañ koo teg ci table bi. Ñun ñëppay naan, ñëppay naan café.
Suñu
Partenaire boo xam ni moom budul garabu yoo di ay frotté wala, mais quand même.
Am nañ partenaire boo xam temps daa téye loxoom de.
Ah, bari daraan jékki-jékki partenaire am mu ñëw en tant que ambassadeur plateau bi, en tant que suñu responsable. Daraan jékki-jékki ñu am benn partenaire mu xëy indi enveloppe yi teg, indi produit yi teg, ne am yaa moom lii, yaa moom lii, nga gën a sawar ci wax ci partenaire yi.
Wallaay.
Dragon lii la do ay yow Optique Sori ci.
Vision. Ak Sëñ Fallou.
Mais léegi sawar amatul suñ jot sa 4-4 rek kilim lépp xaalis xeeb ñi nga àndaloon.
Sëñ bi démb.
Peut être da nga maa bett de, yaakaaroon ni paa nga am nga ay nekk booy nga, yow booy nga comme man, respect zéro. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Xam nga su ma ci waxee day mel ne maa moom wax.
Ndiaye, damaa xam say at.
Ñun ñett lañu.
Damaa xam say at.
Kan?
Sax xam naa say at bi, damaa gis sa quarante laa gis.
Ah déet.
Magoo ma dara. Respect est réciproque. L'âge est réciproque. Jaar naa sama waaj.
Nit ñi xam, nit ñi déglu sax xam nañ ne li ma la magee fas bu ko nit ñi lay dégg sax xam nañu. Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax a baax. Pourtant wax nga dëgg nag. Dinaa leen indil partenaire u café, indil la partenaire u meew.
Mais quand même.
Partenaire u beurre.
Mais quand même.
Ak partenaire u la.
Ah, partenaire ah.
Mburu.
Mburu.
Bu léegi beurre foo koy def?
Ba ñu koy jàpp, ku ne jàpp sa morom di ko diw.
Surtout sedd baa ngi ñëw.
Waaw.
Nuyu naa la, nuyu naa waa Sénégal, nuyu naa également Passepartout.
Passe.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di ziar Abba, di ziar auditeurs yi ak internet, di nuyu ñëpp.
Mbaa lépp a ngi dox?
Waaw, mi ngi dox bu baax.
Ndiaye, ana partenaire yi?
Sànq da ngaa wax partenaire, sama xel dem ci waa Optique Vision Plus Sénégal ak xibaar bu neex bi nga xam ne ñi ngi koy waajal Sénégalais yi ci Coupe du monde bi ñu jëm, mais également ci fête fin d'année yi ñu jëm ak promotion bu am solo. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Optique Vision Plus Sénégal ngir ay lunettes yu baax, lunettes yu garantie, lunettes yu accessible, yomb teg ci. Ci Optique Vision Plus Sénégal ngeen ko mën a amee. Léegi nag ñi ngi fépp ci réew mi, muy Louga, Saint-Louis, Touba, Mbour ak fii ci Dakar. Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet ngir di leen gunge ci ay conseils lunettes, ngir di leen gunge ci jaay leen lunettes yu baax, ay accessoires lunettes, ay lunettes sur mesure, lépp lu ngeen bëgg lu xeetoog wàllu lunetterie rek, Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas moo di établissement waa kër Serigne Fallou yi indi produit bi nga xam ne moo di Dragon. Dragon di frotté bu baax, frotté bu efficace, frotté bu am maana boo xamante ne ji ñi ko xam ñépp réccu wuñu ko. Mais également am na garabu yoo boo xamante ne ji bi cuuraay bant la, bi pompe la, bi ci des garabu yooyu rond yi la, mooy spirale yi. Lépp rek ngir taxaw seen wet. Ñoom ñu ko di établissement waa kër Serigne Fallou, ñu nga ca jardin bu waagu ñaay. Képp koo xamante ne da nga bëgg a jokkoo ak ñoom, moo xam ay renseignement yeneen wala nga bëgg a def say commande, mën nga leen a woo ci 77 276 93 14, 77 276 276 93 14 wala 77 513 69 61. Ñu ñëw ci lii di Mion, di marque téléphone, marque tablette bu doy waar. Mion téléphone Android la, accessible partout, disponible partout au Sénégal ci jaaykati téléphone yëpp, mais téléphone yu yomb yoo xamante ne ji loo bëgg ci téléphone bu baax, bëgg ko ci téléphone bu rafet, bëgg ko ci téléphone bu efficace, maa ngi lay conseiller téléphone Mion yi. Yomb na te am garantie un an, muy 12 mois, ak service après vente boo xamante ne ji day nekk seen wet rek. Lu leen jaaxal ci téléphone Mion bi ngeen jënd wala tablette Mion bi, bu ngeen demee ci ca Grand Yoff, en face église Saint-Paul, service après vente ba ñoo nga fa, ñoo la koy régleel ba lépp tege ci yoon, Ababacar.
Ay ci am na solo Pass, yaakaar naa ni kontaan ci àndandoo gi ñu ànd ak suñu ay partenaires. Xalaas lan la, express wala?
Waa Ndiaye, Aba, ki ñu fi doon wax démb mooy ndaw si fi ñëwoon démb. Te mu tudd Khady Bey, te mu nekkoon Italie.
Waaw.
Te ñu doon wax fii ne dafa nekk place de l'Indépendance. Waaw. Démb bi ñu ko waxee, ñu bëri woon nañ ma si. Ñu bëri ñeen ay mbokkam ak benn femme boo xam te ne moo nekkoon foofu di jaay restaurant foofu noonu fi muy fréquenté noonu.
Place de l'Indépendance.
Waaw. Ndaw si da doon liggéey foofu ci benn bureau foofu. Dafa doon liggéey. Mbir mii da koo dab. Mais am na ci benn frère boo xamante ni maanaam dafa sonn ci ndaw si.
Moo ko doon toppatoo, moo ko sax yóbbuwoon France. Bi ñu ko yóbbee France ba affaire bi dab ko, jël na ko aussi yóbbu ko bitim réew, ñu defal ko opération ci bopp bi. Am na feebar bi moo xam ne dama koo jàppul. Bi ñu ko defal opération dafa raté. Loolu moo ko indil problème mu lamine bu damm ak yooyu noonu, ak loxo beeg yooyu. Mais aussi femme bi dafa xaw a, maanaam dafa xaw agité, du toog fenn. Kër frère bi lay nekk. Mais day jékki-jékki dem. Bu demee frère bi daw jëliwaat indiwaat. Ba démb bi ñu ko waxee, ñëw na ba ci rajo bi, waa ji mu ne ma xam naa fi muy nekk parce que chaque jour ma dem fa. Mais bu ko jëli ji yóbbu ko këram, Loolu lendemain dafay demaat.
Day demaat.
Yóbbu nañ ko seen kër Jurbel, mais dafay demaat. Donc waa ji démb ci ko demaat na fa, dem na fa démb ci ngoon sax, bëggoon ko jëli, mais dafa nekkoon du yuuxu ne du dem.
Moom femme bi.
Waaw, demaat na fa démb ci guddi et tout. Waxtaan nañ ci daal lu yaa wax na ma ci yu bari. Yoo xam ne daal mu ngi noonu, mais xamal ne daal moom yóbbu woon na ko bitim réew ba ñu foor ko faj, opération boobu moo raté.
Maanaam mbokk yi sàggane wuñ ko daal ci gàttal.
Voilà, sàggane wuñ ko, waaw. Moom boog frère am bi. Parce que am moom laa wax moo tax am na yu bëri yoo xamante ni mënuñu ko wax, mais frère bi daal sonn na ci.
Ndeysaan.
Fi ñuy wax nii am na ci doomam boo xam ne yóbbu nañ ko France, doomu ndaw si yóbbu nañ ko France muy jàng ji foofu, mais ndaw si mënutul dem parce que ba séjour ba kiiwam jeexee, contrat am jeexee, dafa ñibbi si, mënutul dellu.
Léegi moom lu muy def place de l'Indépendance, wax nañ la ko.
Waaw, day toog foofu rek, dafay toog, mi ngi fréquenté benn, mi ngi toog lu ci ëpp ci benn maire buy jaay restaurant fa, maire bi sax woon na ma dem.
Ci Yàlla. Waaw, ñu dem.
Ndiaye. Waaw, Soumbédioune ñu ngi yëglu de.
Fa laa jëndee jëndee.
Ay baa yoroo scooter?
Non, non, non.
Ah, sa oto ngay jëndee.
Indi oto, waaw.
Benn waay moo fay ñëwoon jaay, commandé scooter jën.
Soumbédioune fii.
Bii, waaw.
Waaw.
Xam nga dafa yaatu.
Waaw.
Waa ji ñëw na fa juróomi yoon. Day ñëw yenn saa yi mu dem ci kaw, yenn saa yi mu dem ci suuf. Bu ñëwee commandé jën, yenn saa yi 300 000, yenn saa yi 150 000. Ne la yéegal ci moto bi ñu dem, ma fay la. Soit ñu dem sama kër.
Doguma la, mais ndax xam ngeen ne fii ñu toll nii jën a gën a seer yàpp?
Jën gu baax.
Moo tax nag Moo tax nag ñu ngi.
Surtout yu baax.
Ndax xam ngeen loolu?
Jën yu baax Surtout.
Xam nañ ko. Ay jën ko jël lañ njaay.
Ñun suñu côte yii, suñu géej yu bari yii ñu wër nii, ñun lum ñuy jariñ?
Jariñu dara de.
Lan suñu géej gi?
Waaw.
Jën waroon nañoo yomb de.
Amatul jën njaay. Jën yi dem nañ la nu ko gis jën.
Waaw, léegi lu xew? Yéen yi dañoo fàq wala?
Guerre gane ca Russie ak Ukraine fii la njëkk ci géej gi. Dégg naa Chinois yi dañ daan taal ñetti bomb ñeent. Jën yi ñu soxla jël dugg ci seen gaal yi ñu soxlawul ñëpp dee. Dégg naa loolu de.
Mais
Maa dégg.
Waaw.
Jën seer na de.
Dégg naa loolu de. Dégg naa Chinois yi fi njëkk a guerre fii ñoo sunu biir géej gi mel ni Ukraine. Yi taal bomb yi ñu soxla jël yóbbu, yi ñu soxlawul yëpp dee.
Lor nañ ñu de. Lor nañ ñu de, ma ne ko lor nañ, mais jën seer na trop.
Fi ñu toll nii moom njaay li fi des. mooy jën yu toggee pepesu rek moo fi des ci géej gi.
Jën seer na Mooy yan xeeti?
Jënu pepesu mooy yu ndaw yi.
Yu sew yi.
Ay jënu pepesu rek a des ci géej gi fi ñu toll Mooy yu pepesu yi.
Mooy kii yu fuf yi.
Mooy yi ngay muucu nii. May wax ak yow de.
Naan dellu ca dex ga dina jot di napp ji ay waas.
Li ñu am ci géej de, bu ñu demee ba léegi jën ñun muucu rek lañ ci am.
Ay jënu pepesu rek Waaw.
Baax na.
Ah déet.
May wax ak yow de.
Ci Yàlla.
Ay soxooro fi des. Ay buuj.
Ak napp ak ni mu meloon. Foo mosaan a gis pêcheur da nga koy naw.
Wallaahi.
Ñuy am alal. Di tedd ci géej gi.
Mool yi.
Mool yi di ci góorgóorlu. Di ci tabaxi kër, di ci faj buumi gàcce.
Ñu indee jën mën a jaay bay may ñeneen ñi nga xam dañ leen di may ñu demaat seen koñ di jaaywaat ay lakk jën ci bopp koñ gi.
Mais gaal gu teer, gaal gu masaan a teer, événement la.
Loolu la ñuy wax mboola njaay, mboole. Gis nga boo demee Yoof.
Waaw.
Bu ñu mësaan napp taalaat yi nii, su gaal yi ñëwee, ñi jàpp gaal di ko xaaw di ko génnee. Bu ñu paree, bu ñu leen mayee jën, soo ko jaayee sur place rek, yenn saa yi ñun bu ñu fa daan dem di xëcc gaal, da nga daan wàcce ay journée 25 000 si entre 8 heures ak midi.
Booba la napp di napp.
Li ma lay wax ni yàggul dara, dañ daan dem di xaaw gaal yi fii Yoof.
Njaay yëpp yomb, ay benn yabooy saam 5 dërëm, 10 dërëm.
Waaw.
Ñu koy jaay ci bopp koñ yi, defal la ay lakk jën, soble, kaani ak yooyu. Oh.
Mais léegi yabooy sax borom daraja yee koy lekk.
Yabooy. Njaay damay toog 3 mois duma ko lekk.
Ah déjà.
Dafa seer. Man Njaay léegi ceeb nii rek. Ceeb def ci benn koroot Benn kii sóob saale moo tax sama kër boo ma ne maa ngi añ si kenn nekku ñuy togg la.
Benn tëll.
Dëkk bi dafa metti de parce que nañ dem nga ni.
Ay tëll 5000 Njaay. Léegi waaj bu ñëwee commandé jënd 300 000.
Waaw.
Ànd ak yow, day daw tuuti ne la wàccal ma xool moto bi daa pan, boo wàccee mu ne may.
Yóbbu jën ya.
Maa la wax lii.
Beneen problème a ngi noonu.
Waaw, sumbi jën a ngi bëgg a dee de.
Ñu ngi yëglu nag, te dégg naa waaj jaar na marché central, mais ñoom nee nañu marché central nañ jooy seen jooy, ñoom ñu jooy seen jooy.
Nañ déglu.
Déglu.
Ñun kat dañoo am lu ñu jaaxal lool. Benn waay bu yor scooter, su ñëwee soo ko waxee jën 50 000, mu fay la 45 000, du waxaal. Waa ji daal mu ngi ñuy bëgg a yóbbu laa bi. Suñu jën yi lay jël, du ko fay. Soo waxee mu ne la mu yor scooter, scooter la yore. Bu yoree scooter gaare, nga jënd ba pare, mu ne la nañ si dem, buñ demee ville ma fay la. Buñ demee ba ville mu réer. Waa ji daal amee nañu, waa ji daal amee nañu daal. Boo ko bëggee dégg, sàcc na suñu jaaykatu jën yëpp. Ki mu njëkk a jël jënam, dafa jël jënam waas ko def yëpp, ñu daggate def yëpp, mu jënd jën bi bon prix, presque ay 150 000 yooyu mu jënd ko. Fayagul waas, fayagul borom mbuus, fayagul dara. Mu ne ko ñëwal ñu dem, buñ demee ma jox la, yéegal si scooter bi. Ñu dem ba si tunnel bi, mu ne scooter bi dafa paan. Waa ji na wàcc, mu waxaale taxi. Waa ji wàcc di waxaale taxi, mu romb ko, scooter bi dem. Waa ji taximan bi toppal ma scooter bi, lu mu wax, lu mu jar dinaa ko fay. Waa ji topp ko, topp ko ba sonn, taximan bi munu koo jot. Mu ne ko wax fa dëgg Yàlla munu ma koo jot. Taximan bi tourné moom indi ko sumbi. Mu ñëwaat fekk jigéen defaat ko noonu, ñëw ne ko jën yëpp laa soxla. Kooku mu waxaale ak moom jën yëpp presque 200 000. Mu ñëw yeb ko si oto, si scooter am. Bi mu ko yebee si scooter am, ne ko xaaral ma ñëw, am nga Wave, am nga Orange Money, balaa ngay jékki saa di kii, mu taal si scooter am, départ dem yoonam. Moom daal loolu foofu daal la ñuy bëgg rek. Ki mu yóbbu tey jënu 10 junneem la yóbbuwaat, ne ko am nga Orange Money? Kooku ne ko aw ma Orange Money. Mu ne ko ok, yéegal si oto bi yëpp, su ma demee ma si scooter bi. Bi mu yéegee si scooter bi, mu dem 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 ak moom ba bi université. Mu ne ko kër gaa ngi nii, wàccal. Kooku wàcc, mu ne ko deret scooter bi yóbbu. Ñu ngi bëgg a dee. Kii daal moom amee nañu te du ñëw si benn bërëb. Xam nga Soumbédioune dafa yaatu. Saa day ñëw jël fii, wàccaat ba ci tefes, jëlaat foofu. Bu jëndee kii si tefes bi, xam nga ne mënoo xàmmee ñëpp. Su ñëwee day jënd si kaw, yóbbu waa kaw, yóbbu waa suufu marché. Noonu daal la def moom. Wax fa dëgg Yàlla, mu ngi ñuy yóbbu laabi siina. Scooter la yor. Waa ji daal def na ko marché central. Ñun waa marché central, ñun duñ leen jooyal, ñoom nañ jooyal seen bopp. Ñun waa Soumbédioune ñooy jooyal suñu bopp. Waa ji scooter la yor, amee nañu. Beneen bi dafa ñëwaat, bi mu ñëwaatee ne kii daggal ma jën yi, kii daggal ko jën yi, def yëpp. Mu naan ko xaaral ma ñëw, dugg génn, xaaral ma ñëw. Kooku nag moom dafa takkantaan, dalay fatta, surtout boo ko fayee bon prix dalay fatta. Mu ñëw jël jën yi, mu naan ko dañ daggal rek, daggal rek. Mu xam ne kii fii jën yi mënta dem, mu jéggi dem yoonam. 300 000 jënu jàmbur mu dagg ko bàyyi ko.
Maa ngi xaar jooy waa marché central.
Vrai la bu la de, nee na dalay fatta.
Waaw, day teg pression.
Problème la de, ñii ak seen problème yëpp ñu nekk nga ñëw indiwaatante leen lii tamit.
Waaye dinaa la wax ñaari mbir de. Waaj li mu ne na ci jóge, bis bu juumee ba ñu ko ciix.
Surtout ci biir lébu yi.
Moo tax may wax nag.
Lii boo fa sàccee de, bu ñu leen nee ciix, dañ lay saako lañ lay def.
Danga may laaj man mi dëkk Wakaam, man mi dëkk Wakaam yàgg Yoff.
Waaw.
Duñ tooñ de, waaye ku leen tooñ da nga ci bëgg a génn, mu rëcc la de. Mu tëla.
Kii kan la nga ni paas yaay ak doom?
Ndiaye, balaa ñuy dem, am na benn ndaw su tudd Mariama Cissé. Yaakaar naa mi ngi yoroon boutique HLM bu tuddoon Rima Shop. Waaw, dañ ko soxla.
Xamoo Rima Shop?
Muy fan?
Damay laajte.
HLM daal la boutique bi nekkoon tudd Rima Shop.
Man maa ngi ci suñu page bi nii fi ñu toll.
Ah, yaa ngi Yaa ngi ci ñoom Oumy Diatta.
man damay animé fii, di animé fii. Ku wax ma tontu. Fii yaay, ku wax ma tontu. Maa ngi ci page Facebook, ku wax ma tontu. Ay abaa lii ak lii ma tontu la maa tay. Passe maa ngi koy yëngal Ndiaye, maa ngi yëngal page bi. Kuy Rima Shop nga ni?
Bu noonu la boutique bi tudd, mais borom boutique bi Mariama Cissé la tudd.
Yaa ngi koy woo?
Jotuma ko.
La la def avant nga koy wax, il faut nga woo ko ba pare.
Waaw.
Dañ la ko kalaame.
Waaw.
Nit ñi bëgg nañoo boole nag. Gis nga ci réew mi tamit Ndiaye, war nañoo xool au Maliko gi ci réew mi. Boole au Maliko, au Maliko am naa de koo non, au Maliko gi ci réew mi moom war nañ koo xool koy. Nit ñi dañuy xëy di clamé suba ba ngoon jot.
Ak ñoo gaaw ci uññi sutura jàmbur.
Au Maliko.
Parce que nit ñi dañuy xëy di def suba ba ngoon jot.
Dëgg la de.
Waa d'accord, mais gis nga foo fekk koy boole, toog na ci lu ne wengam.
Waa Ndiaye.
Dañ lay def tamit de.
Man xam nga lu ma bëgg ñu feeñal ko. Sàcc, njublan, nafiq.
Ah, kii mbaa amul yooyu kaa.
Ba déet, ba bàyyil Rima Shop ba yëf yi leer.
bàyyi ba woo ko ba noppi, bàyyi ba woo ko ba
Man daal ñooñu bëgg naa ñu leen di feeñal, di leen weer, mais weerante gi nekk ci réew mi. Aba heure bu ma xëyee maa ngi seet lu ma la xamal, te su ma koy nettali bu dee 10 laa xam, dama ca yokk yeneen 10 muy 20.
Muy 20.
C'est-à-dire yàqante der bi. Te gis nga ku xamoon ne heure booy seet Ayibu jàmbur di ko siiwal, bala ngaa faatu dinañ siiwal sa ayib.
Falaa ngaa
Ku defoon loolu sa bopp rek di nga nopp.
Flagrant délit.
Ndiaye, moo xam ngay xale bu góor wala ngay xale bu jigéen, Ndiaye, kuy entraîné nga nekk xale bu góor, yenn saa yi nga dem salle ñëw def benn snap, xool naka sa forme yee ngi ñëw. Snap boobu da nga koy téye pour yow, xool ndax ay tey ak bi fii ak 3 mois ban avancement ngay am. Ndiaye, femme buy leeral di jël ay diw wala muy defar yaramam, moom itamit dina jékki-jékki sangu, xool boppam, man def dung snap, xool, téye ko. Ndiaye, snap boobu mu ngi nga téye ko mat na 3 mois wala 4. Ndiaye, da ngay xëy suba ñu envoyé la snap bu passe partout wala Yaasin nag, yaay partagé, yow yaay jox Aliou ba ne ko waay sa waay sa waay weere na de. Te pourtant boo moytul moom ci portable am la ko dencoon mu rëcc. Yow bi nga denc noonu mën naa xëy rëcc.
Waaw.
Te sa bos yàgg na sa téléphone 3 mois, mosoo ko xalaat partagé. Maanaam considéré wuñu nit ñi comme ni ñu def ñun suñu bopp.
Moo taxit loo ci gis, moo taxit loo ci gis, ku nekk heure bu xëyee loo waxal sa morom ngay seet.
Dëgg la de.
Heure bu xëyee loo lu yàqal sa morom ngay seet.
Moom Ndiaye, xam naa ni sama snap bis bu rëccee.
Ba daam ñoo toogaale.
Non, ay dañ maa collage ak man moom Ndiaye, bu leen ma déglu su ma waxee dañ maa collage wala ay bu leen ma déglu, kenn collage ma. Man la ma ne Ndiaye bu génnee man la de. Kay na ma suturaal rek. Yow nan kii nga ni kan yaay ak doom lu ñu def.
Doo nuyu sa xarit yi.
Ñan la?
Xarit yooyu ñoo ngi xëy nuyu.
Waa ñele, waa nene tuuti samay xarit lan de.
Waa mafia ba.
Dañ may suturaal de Ndiaye. Ndiaye, ñooñu dañ maa kaa kaa ba suñu amatee sama kaa dañ naan ku ñàkk jom kii. Ay tamit Ndiaye di ma fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, xëy suba ñu bëgg maa aaye man ma dund ci dëkk bi. Ndiaye, man loo def ma kafe.
Mais léegi loolu ban intérêt la am, xëy suba ba ngoon jot nekk ci deru jàmbur?
Barke Yàlla Ndiaye, moom dañ may kaa ba mu sonn.
Ñu baal ma, mais sorewut ak ndëmb de.
Ndiaye.
Soriwuta.
Ak ndëmb. Soo xëy suba ba ngoon jot nekk ci deru nit weesu, sorewut ak xëy suba ba ngoon jot di yàpp nit ki. Ñu baal ma nag, xëy na wax ji xaw na.
Non, ñan ngay waxal? Waa ne tuuti wala?
Ku ko mën, non, waxuma ne na tuuti, yaay booy, maam booy.
Mais Ndiaye, man bu Ndiaye, yow kenn xamul la dara.
Ku koy def kuy xëy.
Man bu ma toogee ci plateau man lañ xamal nga toog ne fii. Waa non, mais Ndiaye, man non, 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 non. Fekkee ma bi ngay wax lii de.
Waa d'accord.
Ah, yow tamit ñii yor sama yëf nga toog. Ah, yow kenn yoru sa dara.
Non, waxuma ñoom de. Ñi may wax mooy képp koo xam ne heure boo xëy suba ba ngoon jot ci deru nit ki ngay nekk. Jàppal ne yaa ngi tim kooku di ko yàpp.
Mais nee na tuuti bokkuñu ci de. Yàlla na seen jàmm yàgg. Ndiaye, doxalal waay, bu déglu kii.
Mafia zo.
Ay waay, yow Ndiaye mii.
Jaare Ndiaye. Ndaw si.
Ngaa bu nga jógee nekk sa liggéey, jàpp sa ñàmb, toog, man réglé wu ma, ñu bokk plateau bi. Ndiaye, suñu sóoraale ma. Sóoraale ma kanam.
Suñu borom da koo dimbali xaside yi rek.
Ah, ay ca.
Moom day durus rek.
Ay ca.
Dégg nga Ndiaye, ndaw si, ay waay waay.
Ndaw si.
Dafa am 13 ans ñu sàkk ko seen biir kër.
Sàkku maanaam violé.
Violé. Te frère am moo ko violé. Ñu nëpp nëppal mu jàll. Ndaw si am jëkkër, ami doom, frère am violé doomam.
Frère ndaw si.
Waaw.
Waaye yéen famille bi moom lu ca nekk?
Question bàyyi noonu nag. Te yëpp nag Dañ
Moom lañ violé. mu am borom kër, am doom, ñu violé waat doomam.
Lépp nag.
Mais nekkul ki ko violé woon moo violé waat doomam.
Non, keneen la.
La même personne, ah d'accord.
Léegi nag Ndiaye, li garaaw mooy moom bi mu yëgee viol doomam ba jóg ci pour dugal ay plainte ak yooyu, ka ko violé woon ca ay jamono woo ko téléphone di ko laaj ndax man sama bos da nga koy waxaale.
Sama Cas ci sama cas.
Na def double.
Lii maa ko dégg.
Na def double plainte. Kii moo ñàkk jom naan ko ndax sama kaa danga ko moom fàttewul ne violé woon na fi. Na def double plainte.
Déglu première partie.
Dama dund lu metti ba may nekk xale, sama doom dundaat ko, viol femme entre familial, famille. Vraiment il est temps population bi wax ci loolu. Man xam naa ne am na ay jigéen yoo xam ne ñu ngi koy dund mais ñemewu ñoo wax. Metti na torop ñuy violenté entre famille te dara du la ci fekk, yoon du la ci fekk, dara du la ci fekk. Loolu metti na torop.
Viol entre famille, comme par exemple, comme lan, qu'est-ce que ça veut dire, viol entre famille?
Maanaam nga juddu ci famille, sa baay wala sa mag wala sa nijaay wala sa cousin sàkku la te du mujj fenn. Nga dund ba say njaboot di ko dundaat tamit, même chose, te dara du leen ci fekk.
Su ma comprendre mooy yow mii di wax ni da nga dund viol ci seen biir kër. Avant ñu ñëw ci sa ay doom yi ko dund, yow kan moo la violé ak loolu kañ la woon ak fan la mujj?
Man de, sama mag bu góor moom moo ma sa violé. Boobu maa ngi am 13 ans, waaye mën naa ne du ma blâmer parce que boobu xale la, xaw ma dara, te il suffit que ñu xëbal la rek doo ñemee wax.
Waaye samay parents dañ ma seytaan ndax affaire de famille la, ñu teg lépp ci suuf, kenn waxul. Yëg nañ ko mais kenn waxul. Dañoo teg lépp ci suuf ndax affaire de famille, waxtaanee ko entre famille mu jeex, mu yem ci famille bi mu jeex. Ma dem ba sama doom dundaat ko. Loolu aussi mu nekk loo xam ne metti na trop. Moo tax may ñaan population bi ak gouvernement bi jóg ci loolu.
D'accord, yow nan ngay dundee viol à l'âge de 13 ans, nga dem ba màgg ba am doom, sa doom dund ko? Manque de vigilance boobu noonu, est-ce que du ci yow aussi? Parce que mënoon ngaa xëy na bàyyi xel sa doom ndax yow sa passé.
Bon, mën naa ne ci benn côté du ci man, parce que am naa jëkkër, ma divorce, am ak moom ñetti doom. Bi ma divorcé ba léegi lijjantiwul xale yi. Bi may dund ak moom sax, bi may sëy ak moom sax, mosul lijjanti xale yi. Du fay école, du jënd dara, du defal doomam yi dara. Bi ma demee ba divorce, samay waajur jël samay doom, yoral ma xale yi. Donc tey man xale yi bu ma leen mënul yor, bu ñu nekkee ci samay waajur rek damay jàpp ne ñu ngi en sécurité. Gaa li ma dal dal na ma ba may nekk xale, mais xalaatuma woon ni loolu dina dalaat samay doom, te ñàkk moyen dong moo tax ma yóbbu samay doom ci samay waajur.
Mais yow bi nga nekk say waajur ci la loolu dal, kon kay sa doom mënul nekk en sécurité foofu.
Bon, boo gisee ma wax la loolu tamit, jamono yi bokkuñu. Jamono changé na changé boo xam ne man je ne pensais pas que loolu dina dem ba amaat. Xalaatuma ko woon parce que métit la boo xam ne demoon naa ba génnee ko sama xol sax. Li mu dal sama doom moo tax mu yeewaat li doon nelaw ci man.
Xam nga daanelagul Njaay.
Déedéet.
Histoire bi yëgoon nga ko.
Waaw.
Mosoon naa ko wax, yàgg na. Moment bi ñu ne ci procédure judiciaire yeeg yooyu noonu yàgg na, mais dañoo dem benn instant famille am teg ko pression, mu retiré plainte bi.
Mooy plainte viol doom ji.
Waaw, te noonu lañ defoon bosam aussi.
Mais moom fi ñu toll nii ci ban plainte la nekk? Ci plainte doomam wala ak ci plainte am?
Doomam.
Moo retiré na boobu, non?
Retiré na ko.
Moom day yeggali wala?
Day yeggali kay.
Nañ déglu.
Déglu.
Léegi sa doom kan moo ko violé ak ci yan anam lañ ko violé ak yow nan nga ko yëgee?
Bon, man de sama doom, sama rakk moo ko violé, sama rakk ko violé. Yëguma ko woon tamit. Dem naa lu yàgg balaa ma koy yëg, def na ay weer balaa ma koy yëg. Léegi bi ma ko yëgee tamit, def naa li ma mën parce que dama dem ci yoon, mais mujjuma am justice parce que famille bi, sama ñoom yaay ñëpp ma teg pression pour ma retirer plainte bi. Ba ma retirer sama plainte, xale bu góor bi nekkaat en liberté. Li ma mën a wax mooy violu xale bi, sama bos amuloon preuve, mais sama bosu doom bi amoon na preuve, te sama bos sax am na preuve. Dafa di loo xam ne dafa yàgg trop, mënuma ko teg ci taabal tey, ndax mën naa supporter bépp souffrance, mais mënuma accepter man li ma dund sama doom dundaat ko. Loolu mënuma ko accepter vraiment, ndax xam naa li muy def. Kuy mbubboo viol moo xamul li ci viol, mais ki ñu mës a violé xam li ci viol du ko caaxaane. Lu métti la loo xam ne boo koy ŋaañ sax problème ngay am pour génnee des mots vraiment.
D'accord, léegi instant bi nii, à l'instant on parle, problème exact lan la ak lan moo taxoon yow nga ñëw fii nii en fait?
Bon, li ma fi andi mooy dama soxla ndimbal concernant samay doom, surtout éducation xale yi. Loolu laa gën a soxla, seen éducation. Ku dimbali samay doom rek mën nga dimbali. Ci seen njàng daal laa bëggoon ku ma dimbali.
Ñoom ñaata lañu am?
Ñaar lañ.
Ñaata lañu am?
Keneen ki 15 ans la am, keneen ki 13 ans la am, parce que internat laa leen yóbbu. Képp ku ma mën a dimbale pour seen éducation rek. Sama famille war nañ ma ginnaaw, ñu ngi internat.
Inscrire ba pare?
Inscrit naa leen ba pare, mais le problème mooy mensualité yi. Mensualité yi moo ma xaw a téye parce que liggéeyatuma depuis problème sama doom bi ba tey, liggéeyatuma.
Xanaa xamoon ne Ndiaye, lii moo tax ñu bëri du ñu ñemee dénoncer viol.
Dëgg la.
Baari.
Ah, il faut ñu koy dénoncer nag.
Ah, déggoo ma.
Ndiaye, sa famille bu dee dañ la ñaan ne la bàyyil mu sedd, nga bañ a bàyyi mu sedd, boo ko dénoncé après ñoom ñëpp lay bàyyi.
Opposé wu.
Dañ lay bàyyi. Après nag da ngay mujj yow nga bàyyi mu sedd, nga toog mu lay metti ba nga xëy dee. Lii rek la de.
Wala nga wax ko duñ la gëm. Wala nga wax ko ñu teg seen bët sax, teg ko ci suuf. Nga nekk xale bu ndaw, sa nijaay ne ci kër gi la yàkkataan wala sa mag.
Bàyyil fen lañ lay wax.
Nga wax ko sa yaay, sa yaay ne la xale du nettali. Dóor.
Bàyyil fen, parce que boobu Ndiaye ñu ngi xool maam famille bi lan moo ko gën a bañ a yàq.
Sutura famille bi luy nëpp nëppal.
Te kii yàq famille baa ngi ci biir di ko yàq ci suuf te kenn xamu ko.
Te kenn waxu ko. Effectivement, bari nañu seen àdduna yàqu ci nii de, ñoo xamante ne ji ba keroog ñuy faatu du ñu fàtte liñ leen def. Te am li ci gën a doy waar mooy ay mbokk yu leen jege ñoo leen koy def.
Deret.
Ay mbokk yu leen jege ñoo leen koy def.
Deret, ñii seen papa, ñii seen mag yi ñu bokkoon ndey ak baay.
Seen dijaay, ñii seen dijaay.
Moom mi dafa yor ay doom.
Ñaari doom.
Ah, moom la naan dafa bëgg ñu dimbale leen ci booy yi mën a jàng.
Ci internat, waaw.
Ci Yàlla.
Doy waar laa lay wax ne de.
Lu ñu Yàlla gën a jàppale rek.
Nañu déglu seen doom yi, surtout doom yi jigéen ñu ndaw yi, nañ leen di déglu. Xale lu mu la wax, bàyyi ko xel.
Dama xam ni fii réew mi fi mu toll nii, yi metti woon yëpp, Njaay, dara metteetu ci. Maam boo génnee ci mbedd mi, ci buntu kër gi, boo ci taxawee, Yàlla mën na laa suturaal ba li ngay sàkku ci xale yëpp nga am ko, te doo ci am pression, doo ci am benn risque, doo ci def dara. Mais topp am na yoo xam ni dafa xaw ma feebar la, xaw ma iñaan la, xaw ma soxor la, xaw ma crime la, xaw ma criminel la, xaw ma lan la.
Crime a ngi ci de.
Feebar a ngi ci nag.
Mbedd mi li fi ne.
Nga ne ko feebar a ngi ci nag.
Boo sawaree tuuti paas génn ci mbedd mi, boo sawaree tuuti génn ci mbedd mi, Njaay, lu ne mën naa naaw dal sa kaw, lëppaat lépp da ngay taxaw taxawaayu lëppaat léppay naaw dal sa kaw, nga ne ci kër gi di yëngal kër gi.